Mais Tahirou, ci beneen wàll, parce que man dama gis que enfin bi ma dégloo le président Ousmane Sonko, mais dafa mel ni seen programme benn la. Moom nee na non benn la. Donc man jàpp naa ni soo xoolee rétroviseur bi, xool seen relation yéen ñaar, mais war nga mën a peut-être bokk ak moom programme, ngeen ànd dem. Parce que bi ma li ma dégg mu wax mooy mais étranger yi dañ leen war a saytu, ñiy dugg, ni ñuy génne, ni ñuy nekkee, mais loolu dégg nañ ko mu wax ko.
Xam nga dafa am lu ma mës a wax.
Waaw.
Loolu te moom loolu la def. Dama ne li may xeex nii ak différence bi ne sama diggante ak moom, tôt ou tard moom may fekk si, te def na ko. Mais nu mu ko defee moo rafetul. Da ko def ci anam boo xam ne su toogoon ne ah, sama rakk de, sama allié bi nga xam ne ñoo bokk yoon bi, yàgg na maa xeexal, gis naa ci programme loo xam ne war nañu mën a jëriñ suba, bëgg naa suñu dajee Assemblée nationale wala suñu dajee lii ñu def ko. Loolu moo rafetoon. Mais xam nga lu rafetul mooy nga ànd ak nit ay ati at, ñi ñëpp xamee la ko ci xeex, nga xeexal ko, ñi ñëpp xamee la ko ci lépp, nga sang ko, nga défendre ko, nga xeexle ko fa xam moom nekku fa, mu toog di la jiin ne yow da ngay inciter Sénégalais yi pour ñu jël ay ngànnaay dem xeex ak étranger yi, mu lay jiin ne yow da ngaa bëgg a indi problème waaso. Te man mosuma tudd waxu waaso ci samay wax. Wax ji foofu la nekk, c'est-à-dire noblesse bu mu laajoon pour nga nangu ne sama programme mu rakk baax na, foofu kese la fi bi nekk. Man projet bi dama ko défendre, j'ai toujours dit que projet bi liir naa ko te lu baax la. Mais dama ne projet bi lenn mooy pièce manquante bi ci gën a graaw, mooy suñu deful différence entre le Sénégalais et l'étranger, dañuy continuer maanaam li nga xam ne Senghor, Diouf, Wade, Macky loolu lañ def, on va faire la même erreur.
Ok.
Et c'est ça que j'ai expliqué. Mais moom dem na ba ci biir mu xam ne que waxtaan ak Sénégalais yi. Sama discours tey la ma ne déranger nit. Man ba may défendre Ousmane Sonko ci jamonoy Macky Sall, ci jamono bi nga xam ne foofu la gënoon méttee, je tenais le même discours et en plus virulent. Le même discours en plus virulent. Moom mu dem ba xam ne instant bi nii discours bi commencé na peut-être menacer son électorat wala son gain politique, mu bëgg ñëw sacrifier un allié. Dérangé wu ma.
Non, pas gain politique sax, jàppal ni léegi état la yore aussi.
Non.
Bokkul ak ay gain politique ak yooyu.
Non, affaire bi du question de état, Pape Ngagne, affaire bi du question état. Xam nga affaire lan la? Gis nga su nit indee lu baax te ngay diriger état, da ngay nangu ne li nga indi baax na, nan lañ ciy gëstoo, est-ce que am nga documentation bi, est-ce que am nga ci xalaat, loo ci bind, kaay ñu waxtaan ci. Loolu mooy noblesse politique. Mais xam nga lu bon mooy nga dem nga fa jàpp ne yow da nga am benn pouvoir de nuisance boo xam ne yow ku la neex defar, ku la neex yàq. Man Ousmane Sonko mënu ma yàq. Wallahi
Mais mën na la yàqal.
Mënu ma yàq. Xam expliqué la.
Mën na la yàqal.
Xam expliqué la.
Te xam nga ne yow yàqal na la.
Xam nga.
Yow par exemple depuis bi sortie bi amee ak léegi.
Loolu analyse aérienne la.
Non, xaaral rek. Non.
Xam expliqué la, xam nga ba expliqué la, xoola.
Non, Tahirou.
Xam expliqué la.
Loolu moom Loolu sax dafa viral.
xam expliqué la. Xam nga Xam nga.
Am na ñoo xam ni. Waaw.
Da ngeen di jaawale analyse aérienne. Xam expliqué la rek. Dafa am
Mën na la bañ a mën a yàq. Mën na bañ a la mën a yàq. Mais xam nga ni yàqal na la.
Xam nga dafa am analyse aérienne ak analyse approfondie. Xam nga la mooy analyse aérienne? Mooy wax lu yomb, ay da ko piégé, tombé na ci piégé et tout. Non, Ousmane Sonko tiitaange la waxee. Xamul tax? Parce que clameur publique bi ci biti ci coowu étranger yi, clameur publique bi ci biti maanaam ci yéene yóbbu ñu assemblée pour ñu xeex réguler étranger yi, loolu mooy tiitaangeem. Ku nekk nag mën na ko jàppee fu yomb parce que.
Mais loolu lan la ci war a tiit?
Lu mu ciy tiit mooy que su réglé wul le problème des étrangers, day jëm ci péremption, day périmé, te il en est conscient.
Waaw.
Wallahi Ousmane Sonko su réglé wul problème étranger te yéenew ko réglé, parce que keroog lu mu wax leer na, dinañ fexe am këyit. Waxul ba léegi carte, tuddul sax mbiru, waxu ne dañuy am carte de séjour. Xam nga wax ji dama lay expliquer benn affaire, fu wax ji jógee. Wax ji man def naa émission deux à trois fois avant wax ji du jóg, parce que ñeneen ci biir ñoo ma ko woo ne ma sa waa ji de ñu ngi koy pousser, ñu ngi koy teg pression pour mu dem nangulu carte de séjour. Def naa émission ak Sen TV ak yenn site yi, man leen ñu ngi ko ciy pousser, mais njortu naa ne du egg ci bassesse boobu noonu. Ndax dama gëmoon ne Ousmane Sonko amoon na benn noblesse boo xamante ne peut-être yenn yi mën nga ko def sa noon wala ku lay xeex, mais doo ko def koo xam ne mosulaa xeex et au contraire da la doon défendre. Mais fa lañ fa mu mujjee xam nañ ko, mooy maanaam tuuma yi. Tuuma yi nag tax na man ma dem weddi ko, te dama ko doon weddi. Pourquoi? Parce que dafa am lu ñuy waaj loo xam dañ ko njëkkoon waaj, ma yëg ko, te xam naa ne suñu paree loolu lañ bëgg wàcc, te du ma leen bàyyi ñu egg ci.
Comme lan par exemple?
Il y a 3 mois, 4 mois, dañ ma bëggoon attaquer en justice sur incitation à la haine. Kilifa bu ñu ko sant mu def, mu xool dossier bi, mi ne leen mënuma ko jàpp. Billahi wallahi taala, mi ne leen mënuma ko jàpp. Ñu jóge ci, ñu dem bëgg indi waxu ne ay daa am ñu koy fay pour mu xeex et tout, comme lu ñenn ñi wax, waa Guinée ñoom ma fay affaire yi noonu. Bu dee waa Guinée ñoom ma fay, xanaa kon waa Liban Dañ maa fay, wala tam waa Gabon dañ maa fay pour maanaam ma xeex tous les étrangers. Bu dee logique bi lañ topp quoi. Léegi lan moo des? Maanaam mooy lenn kese moo leen des fu nekk nii, mooy takkal ma ci kanamu Sénégal ne damay xeex étranger, damay xeex waaso. Benn ñaar, pour suñ si jugee mu nekk maanaam benn genre dossier si ñoom, te duñ ko mës a am. Parce que li ñu ma bëgg teg, surtout Ousmane Sonko, li ma bëgg teg moom ak li ñu ko naxee ba mu nangu ko teg te bëggu ko woon sax, li ko Macky Sall la tegoon moom ci tuuma yu dul dëgg, ci xoqatal yu dul dëgg, ci maanaam yëf yoo xam du yoon, loolu la ma bëgg yan, loolu la ma bëgg teg.
Non, yow est-ce que mat nga ko opposant?
Su ma ko mën, su ma xamee expliqué la.
Non, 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 non. Ban intérêt la ci am ci loolu aussi? Ban intérêt la ci am?
Xamee expliqué la. Xoola, aw ma ambition opposé Ousmane Sonko. Gis nga man.
Non, xam nga.
Non, Pape Ngagne, non, laisse-moi t'expliquer.
Tahirou, non,
Xoolal.
Non, non, dualité bi nga bëgg a teg aussi. Xam nga ni loolu dafa yomb.
Non, dualité.
Ay di ko woo ci débat. Non, non, dañuy wax rek quoi. Xam nga nag, wax dëgg Yàlla, Tahirou, war nga xam ni match amul quand même.
Pape Ngagne, Xam nga la moo tax ma woo Ousmane Sonko ci débat?
te nga nangu ko aussi.
Xamul tax.
Voilà.
Dañoo nekk ci élection, en pleine élection, et c'est légitime ma woo ko ci débat. Tu sais pourquoi? Dafa dem taxaw di ma tontu ci ay wax di ko gaaral.
Te ba tey tudd la ah.
Non, loolu xam nga.
Ba tey tuddul sa tur de, wax dëgg Yàlla.
Loolu mën nañu ko jàppee nu nekk. Xam nga tax mën nañu ko jàppee nu nekk?
Waay.
Maanaam nit, man su ma wax ak yow, dama lay indexé, dama lay wax. Xam nga dañ naan da nga cru, da nga franc. Du loolu de, wax day leer. Ousmane Sonko, lu mu wax, ñëpp xam nañ ne man lay waxal. La preuve, ba mu ko waxee, ñëpp mën nañ titré. Kon xam nañ man lay waxal. Dama ko ne nañu def débat, nga défendre panafricanisme, ma défendre nationalisme. Léegi sénégalais yi atte. Xam lu tax loolu? Loolu daf ñuy sauver ci ñu dugg ci lu bees loo xam ne moom da ko doon woote. Ousmane Sonko, ba mu nekkee opposant, dafa ne pour ñu génnee xale yi ci xeex, ci combat, ci meeting, ci nàccal, ci deretal, nañuy débat. Man loolu laa ko bëggal, loolu laa ko woo. Man Ousmane Sonko, exemple, dama ko topp ci logique yëpp. Ousmane Sonko dafa bañ transhumance, man transhumé ma. Ousmane Sonko dafa bëgg débat public, man woo naa ko débat public. Léegi entre man ak moom, kan moo ci logique ak kan moo ci illogique? Léegi débat bi, xam nga pour lan la woon? Nekkul pour maanaam ñu xool ku mën, ku ëpp xalaat, ku ëpp xam-xam de, déedéet. Débat bi pour que sénégalais yi xam maanaam ñaari vision yu taxaw, ñoom ban lañ ciy tànn. Dañu war a def ne su njiit waree jug ne damay diriger mouvement, damay diriger parti, damay diriger, ñu war a am benn fit ak benn noblesse ne dañu war a toog waxtaanee suñu débat, exposé ko sénégalais yi.
Mais Tahirou, nan nga mën a expliquer loolu te ñu bëri jàppee la poulain wu Ousmane Sonko?
Non, xam nga loolu du ma ko bañ. Xam nga du ma ko bañ.
Nan nga mën a expliquer ay nañu débat, nañu def lii?
Non, xam nga Mais xam
alors que vraiment foo taxaw ñi gis bokk ni ci ay poulain nga bokk.
Loolu du ma ko bañ te du ma ko te rëccuwuma ko. Ousmane Sonko, on s'est battu ensemble et j'ai toujours été loyal. Daf ma woone ma kaay Pastef, ma ne ko grand, bàyyi ma jouer extérieur, mais je te promets la loyauté. Te si laa taxaw ba tey, wallahi azim. Ñu doxal ba ci biir, moom xëj na moo ko yàq, parce que moom moo toog teg ma ay tuuma yoo xamante ne.
Wala boole wala ci listam.
Non, boole mu ci listam, je t'explique. Xam nga expliqué la. Xam nga su ma demee ba nekk dans les temps pour dugal liste, mooy que fas yéene moon bokk ci listam. Et effectivement boole mu ci listam, même si que ñëpp xaaroon nañ ma. Xam ba may boole, ba may def sama liste, ñu bëri xam nañ dama def sama liste. Ousmane Sonko, ba ma génnee liste officielle am ci biir Pastef, am na ñoo xam dañ ma doon woo avec désolation parce que dañu jàppoon damay bokk ci listam. Est-ce que may dégg? Ñooñu bañ ma woowee sax, waxuma leen ne man def naa liste. Dama ne liste bi may def, damay bàyyi DG si boppam publier ko boppam. Parce que pourquoi? Parce que xam naa ne y a beaucoup de lobby qui me combattent. Xam naa ne su ma defoon toog def benn point de presse, woote sama liste et tout, Xam naa ne dina am lobby bu fort boo xam mooy loolu.
annoncé ko.
Et la preuve, fan laa ko xamee? Moom ba ma woowee moom téléphone, dañuy wax ci sama liste, mu xamal ma ni que liste bi benn neexu ko, mu xamal ma ni que dañ ci waroon wax man ak moom. Ma ne ko grand, mënu ma wax ak yow parce que depuis 6 mois yaa ngi ci état bi, woo ma, gisuma la, dégguma la. Ma ne ko en tout cas man defar naa sama liste. Yàlla moo xam ne dañuy daje assemblée wala duñu fa daje, mais li wër ba wër mooy lépp lu ñu fa nar a liggéey pour Sénégal, man dama siy jàpp. Mais li ñuy liggéey pour benn gain politique wala pour leneen, man dinaa xam ne ma si taxawee. Te lépp lu ñu mën a am si élection yi nii, Yàlla jagleel ñu ko assemblée nationale, loi bu ñu war a mën a teg, muy mu ñun bu ñuy proposé wala leneen li ñuy proposé, dinañu woo Sénégalais point de presse, yaatal leen lu tax lii ñu nangu ko, lu tax lii maanaam xalaatuñ ko nangu parce que baaxul. Te loolu mooy suñu mébét. Maintenant nag, pouvoir bi Ousmane Sonko am na xam ne am na ko si ñeneen, mais du ñëpp la ko amee. Damay wax rek te Yàlla tax, waxuma ko pour dara. Gis nga, su la Yàlla suturaalee, nga am tur, am lépp, bu ci foo, bul foo ne ku ma neex defar, ku ma neex yàq. Du loolu. Di nga yàq yàq ba ñëw ci nit, fekk kooku ngay yàq, si kooku ngay yàqoo yow. Li may wax nag, jullit waxu jullit la.
Jullit ñaari couloir la am: ki gëm Yàlla ak ki wóolu Yàlla. Foofu la ñaari jullit yi di rawante.
C'est-à-dire man dafa mel ni yow da nga am loo xam lu nit ñi xamul.
Li ma xam mooy
Non, lu ni yow dafa mel ni loo da nga xam ci seen diggante.
Li ma xam mooy Li ma xam mooy dama gëm Yàlla.
Parce que li ngay wax nii dafa mel ni.
dama yaakaar Yàlla, dama wóolu Yàlla.
Non, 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 au-delà de ça, Non, man li may bëgg wax Tahirou.
ba kenn mënul dara ci man. Loolu laa xam.
Tahirou, au-delà de ça, yow dafa mel ni da nga yëg lu Ousmane Sonko di préparer jëm ci yow.
Comprendre de, Ousmane Sonko du ma ko accuser ci dara. Xamul tax ma wax la ko? Parce que li muy def nii bëgg ko, dañ ko ko inciter, dañ ko ko maanaam dañ ko ko xelal, dañ ko ko digal. Da ko bañoon, wallahi da ko bañoon. Daf leen ton ne noonu nañ bàyyi ba kon fii ak Dakar dinaa réfléchir. Billahi wallahi dafa bañoon. Moo tax ba ma defee émission deux fois, man na leen ñu ngi ko ciy poussé.
Ah, mais loolu Ah, mais yow li nga
Et malheureusement def na ko. Léegi moo tax xam expliqué la rek, xam expliqué la. Xam nga nguur dafa graaw. Ousmane Sonko xam naa ko, instant bi nii deux visions la am, maanaam la vision benn de ne pas périmer d'ici 2029 et l'autre vision mooy d'être président 2029. Te loolu dafa jàpp ne
Ñu taxaw ci loolu, s'il te plaît, bëgg naa ci am sa analyse.
Waaw.
C'est important. Alors d'ici 2029, jàpp nga ni mën na fi périmer 2029, mën na nekk candidat, mën na gagner, ndax yow jàpp nga loolu yow?
Waaw. Mën na nekk candidat, mais day fekk mu périmé.
Ah bon?
Waaw.
D'ici 2029.
D'ici 2029, te dina gis loolu. Xamul ndax man ba Ousmane Sonko soog a fal, ba ñuy soog a falu, dama waxoon ne Ousmane Sonko moo nar a nekk le drone du magistère de Diomaye. Xam nga la mooy drone?
Ah, bien sûr.
Ñun ñëpp xam nañ ne Diomaye ni mu faloo, il ne sera pas un président à deux mandats, mais il sera un président à un mandat. Mais pour Ousmane Sonko mën a conserver Diomaye nekk président à un mandat, il faut qu'il s'écarte. Dama waxoon ne dafa waroon toog cité kër góor gi, defar bureau am, gérer base Pastef yi, préparer élection yi, ba pare nag être l'homme le plus influent. Su ko neexee mën na am pouvoir, bien sûr, ut ay teg ay député am, teg ay ministres am et tout, mais s'isoler ba pare maanaam am aise nekk un drone qui survole tout. Mais bugg ko mu nekk premier ministre. Man dama ko si ñaanal, j'ai jamais été contre, mais dama ne le fait que mu participer ci benn pouvoir boo xam ne moom il n'est pas le président, da koy périmer. La preuve, on n'attaque presque pas Diomaye, on attaque Ousmane Sonko. Ñu fi nekk ñëpp di xeex ci opposition bi, Ousmane Sonko la ñuy xeexal.
D'accord.
Parce que pourquoi? Parce que xam nañ ne que le président qui est là, c'est un président à un mandat. Xam nañ ne que suñ duggee 2028, Pastef dina def congrès de façon démocratique, ñu ne jiital nañu Ousmane Sonko. Mais d'ici là, ban fraction, ban fracture du moins mooy am biir Pastef? Te loolu ñu ngi dox jëm ci. Maintenant gëm naa ne dina périmer, parce que bu fekkee dafa forcer sa politique de panafricanisme, billahi wallahi taalaahi day périmer. Parce que panafricanisme, sénégalais yi xamuñ ko, bëgguñ ko, gëmuñ ko. Te heure bi nii sénégalais ñi ngi dund conséquence su panafricanisme, maanaam mooy dëkk bi ñi ngi gën a ñàkk, di gën a sonn, di gën a appauvrir. Te loolu yëpp xam nga luy problème bi mooy que dafa war a xam ne am na vision am baax na, am na projet am baax na, mais li jëmp ni tel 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 mooy li jënti sénégalais yi ñi jiitu biir Sénégal. Heure bi su ñu nangoon carte de séjour nii, en un mois tu fais 200 000.
Non, man yaa ngi koy répété di ko répété waat. Sénégalais yi dañu jiituwul biir Sénégal.
Non, jiituñu biir Sénégal.
Ci lan lañ des ginnaaw biir Sénégal loo xam ni étranger daf ci jiitu?
Non, xam non, problème bi nekkul étranger fi jiitu. Xam nga lan la? Étranger dañoo ñëw fekk li Sénégalais di dundee, mu wàññi seen niveau de vie. Beneen exemple la, da ngay xool ñi dawal ay moto Jakarta. Booy déjà léegi dañoo bëri, te bëri bi yëpp nag c'est pas tous des Sénégalais. Dañ doon am ay livraison wu 2000, 2500 selon la zone. Booy Guinéens yi jógee Guinée ñëw, ay politiciens guinéens yi nga xam ne ñu ngi fii Sénégal yor ay millions, jël leen, jëndal leen ay moto yu gën a ngant, jox leen ko, ñu ñëw réduire prix booy yi. Taxi yi maanaam c'est pareil. Nga jóge fa nga dem marché, suñu yaay yi, li ma la wax sànq, suñu yaay yi nekkoon marché di def lépp ak ñambarte.
Parce que suñu 100 000 seen 1 million la ñoom.
Bien sûr, léegi ñoom dañuy ñëw fu say fu suñu yaay, benn yaay ne man dama lay waasal jën 6 000 francs, maanaam presque 7 kilos, 10 kilos jën quoi.
Presque,
Booy bi ñëw ne la soo ma fayee 1000 francs ma def ko. Xam ngañ loolu. Et le pire mooy dafa nekk sur tout le territoire national. Soo demee par exemple lu mel ni ay Tambacounda, bois bi, c'est même plus les Sénégalais qui le gèrent, mais c'est des étrangers qui le gèrent. Këriñ bi yëpp mooy loolu, fruit bi yëpp ngay, te lépp nag suñ si duggee dañ koy sécuriser, dañ koy tënk ba nga xam ne Sénégal bi si jot. Léegi yow loolu ah, te ñi la fal ñoom ñoo koy dund. Ousmane Sonko instant bi ñu ko wër nii, ñu mu defal liste, ñu mu defal coalition nii, ñooñu c'est vrai ay acteurs ci li ñu ko fal la, mais ñu ko fal dëgg dëgg dëgg, maanaam mooy carte yi, ñooñu ñoo koy subir. Te loolu la ñu xam nañ ne que le message jàll na ci askan bi. Moo tax dama koy ñaan ne ko Man bañuma carte de séjour am Sénégal si jamonoy Diomaye Faye, te Yàlla seede na ne wallahi azim, 60, plus de 70 projets daal muy lu ma yëpp, lu ma def yëpp. Xam nga su ma ko yóbbee Assemblée nationale, c'est sous le magistère de Diomaye. Xam nga kon dañu ne maanaam si Diomaye la amee, loolu laa yéene Ousmane Sonko, moom laa yéene Bassirou Diomaye.
D'accord. Alors Tahirou, depuis la sortie de Ousmane Sonko, nga waxal Yàlla nag, xam naa ne Yàlla ngay waxal sax d'ailleurs, mais est-ce que ce discours niñ ko doon dégloo noonu lañ koy déggee ba tey? Est-ce que par exemple vraiment audience bi nga amoon yaa ngi koy am? Est-ce que dajewuloo ak ñoo xam ne nee nañ la jàmbaarkat dellu nañ kër ci Ousmane vraiment parce que yéen a bokk programme léegi?